Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum.
Alhamdulillahi alladi binicmatihi tatimmu alsalihat wa tataxaqaqu alumniyat, wa bi'afwihi tughfaru alzunub walsayi'at, wa bikaramihi tuqbalu alataaya walqurbat, wa bilutfihi tustaru aluyub walzallat. Walhamdulillahi alaliyi alkarim alazizi alhakim alladi amaata wa axya wa manaca wa a'ta wa arshada wa hada wa adxaka wa abka. Alhamdulillahi alladi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyun min addul wa kabbirhu takbira. Falillahi alhamdu walshukru walminna wa lahu alqudratu alkamilatu wassanaa, id jacala alayaada fi lislaami masdar alhanaa'i wassurur, wa tafaddala biha alayna wa bihadihi alayaami aljalila mawaasimi alxayri wannuur. Fa rabbana laka alhamdu kathira, wa rabbana laka kullu alhamdi walshukri kathira, wallahu akbaru kabira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ibadallah, inna iid al adha almubarak yudakkiruna bi qissati usratin hamida Allahu sa'yaha fa baraka fiha wa radiya anha, bal amara wa hassana ala iqtidaai biha, li annaha kanat ala siratin mustaqim, sirati llahi alqawim. Qala azza wa jalla fi muhkami tanzilih: wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albayt wa Ismail, rabbana taqabbal minna innaka anta alsamiu alalim. Rabbana waj'alna muslimayni lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta altawwabu arrahim. Wa qala taala: wa id bawwa'na li Ibrahima makana albayti an la tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit-taa'ifina wal-qaa'imina war-rukka'i sujud wa adhin fi nnaasi bil-hajji ya'tuuka rijaala wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq liyashhaduu manaafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyaamin ma'luumaatin ala ma razaqahum min bahiimati al-an'aam fakulu minha wa at'imu al-baa'isa al-faqiir. Rabbana aatina fi dunya hasana wa fil aaxirati hasana wa qina azaaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi ja'ala yawma al-iidi yawma at-tawsi'ati wat-tafrihi wal-itlaaq. Wasalaatu wassalaamu ala man axrajana min zulmati al-jahli wash-shirki wash-shakki wan-nifaaq. Faman shakara Allaha tabaraka wa taala fiih fa innahu yazfaru bi kulli ma min alxayri yastafih. Fatlubu fihi min Allahi tabaraka wa taala xayra, fa innahu tabaraka wa taala yasrifu ila gayrikum dayra. Wa tuubu fihi ilayhi min jumlati al-isyaan, fa innahu yaghfiru lakum wa yakuffu ila gayrikum dhawi tughyan. Wa tawajjahu fihi ila rabbikum bilkitaabi wassunnati wal ijtimaa, fa inna Allaha tabaraka wa taala yakfikum man abaw fihi al-ijtimaa bijaahi zil ghazawaati al-murdiya, sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi dhawi al-ardiya. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi allazi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyyun min ad-dull. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Man axrajana min zulmati aljahli walsharki walshirki walshakki wannifaq, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, bokk jullit yépp fu ñu mën a nekk, di sant suñu Borom subhanahu wa taala ci bis bi nga xam ne ci la ñu nekk, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi, di ñaan suñu Borom mu nangu bépp jaam Yàlla boo xam ne def nañ ko ci, moo xam ci waxtu yépp yu mën a doon. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel comme ni ñu ko waxee léegi, di ndokkeel jullit ñëpp, ndax bis la boo xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk. Fu ñu mën a nekk ci àdduna si rek, Yàlla boole nañu ak mbokkoo, ñu nekk benn, boole ñu it benn diine, boole ñu it benn téere, waaye boole ñu benn yonente sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan suñu Borom mu delloosiwaat ci ñun bis bi ay yoon, te lépp ànd ak wér, lépp ànd ak jàmm, ànd ak tawfeex suñu Borom subhanahu wa taala. Ñu ngi jiital ci nuyoo beeg ndokkeel bépp ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu Borom gën koo dëgëral bu baax a baax, ndax coono yi muy def ci liggéeyal islam, di ko def ci liggéeyal xam-xam, di ko def ci liggéeyal jikko yu tedd yi.
Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax a baax. Ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci bis bii. Bu ñu ko nuyoo, nuyu nañ képp koo xam ne jëwriñ nga ci lislaam ci àdduna si, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex. Di leen ndokkeel bu baax, comme ni ñu ko waxee, ñu ngi bis bu màgg, nekk bisu iid, ñu koy wax iidul adha al mubarak, di bis boo xam ne suñu borom defal nañu tawféex ñu joxe julli gi. Ñi nga xam ne am nañ man-man bi tamit, bu ñu noppee ñi ngi waajal seeni jaamu Yàlla ci wàllu seen xar. Waaye loolu lépp nag jaadu na bu loolu amee ci bis bi, nekk bisu iid, nekk bisu feet, ñu war a fàttaliku lan moo xewoon ci bis bi ak lan lañ ci mën a jëlee ci ay bind. Ndax bis bi du bis boo xam ne day ñëw rek ñu daal di bokk dund maanaam iid bi, fàtte li nga xam ne mooy bind yi ñu ci war a jëlee. Julli ñi jamono yi ñu toll aajo woon nañ lool maanaam fàttalikuwaat ni mag ñi nekkee woon démb, ni yonente yi meloon ba Yàlla gërëm leen, ni nga xam ne gaa yi baax yi meloon nañ ko, ñu baax ñëpp santaane ko, bind ko, yare ci. Day mel ni nit ñi dañoo jaar ci beneen yoon wala dañoo seetaan da leen a man. Kon bis bii bu ñëwee war nañoo dundalaat, xoolaat ba xam ku ci ne ci ñun, xool sa digganteeg ñi Yàlla gërëm, nga comparer sa digganteeg ñoom. Loolu baax na ci lool, ndax xew-xew bi waral bis bi yéen ñëpp xam ngeen ko, muy xisat Seydina Ibrahim ak doomam, wala nga wax ne sax kër gu Yàlla gërëm, famille boo xam ne suñu borom dafa leen a terale ay teraanga yu bari. Bokk na ci mooy gërëm leen, defal leen kaaba ga ñoo ko defar, ñoo ko tabax, defal leen tamit maanaam xew-xew bi nga xam ne at bu jot bokk julli yëpp dundal ko, te suñu borom di leen ci fàttaliku, nga xam ne ñoom ñoo ko njëkke woon. Waaye tamit defal leen, wax ci ñoom wax ju rëy, muy rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt. Waa kër googu nag, kër julli ñëpp noonu lañu war a mel. Moo tax xutba bi ñu fàttali ci, ñu war cee fàttaliku ak yéen waa kër googu nañ leen meloon ba suñu borom gërëm leen, ba suñu borom dundale leen dund gu toll nii, nga xam ne at bu jot ñëpp àdduna sépp dundal tabaski, te fekk génn kër gu yam rek goo xam ne nii ñam composé wu sax bëriwuñ lool, waaye suñu borom gërëm seen jëf ba desal leen fàttaliku gu toll nii. Jullit ñi war nañ cee delluwaat bu baax, te suñ ci delluwaatoon, rahmatullahi wa barakaatu googu suñu borom wax, te mooy yërmandeem ak barkeem, day tasaaroo ci àdduna sépp. Waaye buñ ci delluwut, ñaar yooyu dañ koy ñàkk, dañ ñàkk ar rahma, ñàkk al baraka, te ñaar yi ba xasee ñàkk ci àdduna, àdduna dara du fi desati. Kon nag ñu ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali ñu xoolaat bu baax kër googu naka lañ nekk woon ba suñu borom defal leen rahmatullahi wa barakaatuhu, ba suñu borom gërëm leen, tudd leen ci alquran lu bare bare, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sax royal ci ñooñu, summa awxaynaa ilayka an ittabi' millata ibrahima hanifa. Kon kër la gu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye ku xool li nit ñi jund, nga gis ne wuute nañoo ni ñooñu doon dunde. Loolu nag moo waral fitna yu bari yi ñu gis, moo waral jafe-jafe yi ñu gis, ndax jikko yoo xam ne kenn xamu ko woon ngay gis nit ñi di ko mel léegi. Ay comportement yu kenn xamutoon mag ñi daan ko def, lu mel ne rey ay bakkan, nit ñi dañ koy def ci lur benn sabab, ci suñu borom li mu ci wax rëy na: wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamia. Waaye tamit boo ko reyee tamit fa ka annama qatala naasa jamia. Kon nag nañ xoolaat bu baax li ñuy doxale, nañ xoolaat bu baax tamit fexente yu ëpp yi nit ñi, ni ku nekk rek gis kuy dox fekk ci pexe mbokkum jullitam ci la nekk ngir yàqal ko, wala kuy dox fekk mi ngi noonu ak ay bokkam, wala génn kër sax duñ tuddante, duñ waxante. Kon loolu la julli ñu dund fi mu toll nii, lu wuuteeg li Yàlla gërëm ay jullit dund ko. Kon loolu ñu xoolaat bu baax a baax suñu digganteeg suñu borom, lim ñu sant ak ñim ñu royloo ñu roy leen. Loolu lépp nag lenn kese kese moo ko mën a saafara. Kon ay jàngoro la yoo xam ne nii moo gën a dansé jàngoro bu ñu mën a wax, mooy jàngoro jikko yi nit ñi nekk ak melokaan yi. Melokaan yooyu sax moo waral lépp lu ñu gis ci àdduna rek, yooyu moo ko waral. Kon nag nañ ci delluwaat bu baax a baax. Buñ dundalee bis bi, nañ delluwaat ci ku ci ne ci ñun jële ciy bind. Bokk na ci bind yëpp ci alxuraanu karim la nekk. Suñu borom tudd ko ci kër googu, wax ne nañ roy ci ñoom, ndax moo tax mu gërëm leen. Bokk na ci mooy ñu sax ci sant Yàlla. Moo tax nga gis sëñ mag bi sax xutba bi nga xam ne jagleel na ko bisu it, mu tàmbale ko ci fashkurullaha tabaraka wa taala fii. Kon nañ tàmbalee ci ñun sant Yàlla suñu borom, ku ci ne ci ñun sant Yàlla gi sa bopp. Loolu moo farata la, ndax li la Yàlla defal rëy na lool. Fàttalikul rek sa bokk julli ñi nga xam ne daaw ñi ngi fi woon ca tey nekkuñ, wala ñi nga xam ne sax démb ñi ngi fi woon tey fekku leen fi. Kon li waral nga war sant Yàlla bari na. Yàlla bàyyi gim la fi bàyyi ngay doxal say tànk sa bopp may la. Kon bul jàmbat, même bu doon bis bi li ci war a am amoo ko sax, santal Yàlla ndax fekke ko. Da nga war a sant Yàlla rek, waroo am leneen loo jàmbataat. Kon nañ sant Yàlla. Suñu borom wax ne inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'umi. Kon bind biñ ci war a jël mooy nañ sax ci suñu xol ak suñu jëm moo di sant suñu borom subhanahu wa taala. Bi ki toppaat tam mooy ñu dëgër suñu gëm Yàlla, bañ ko bokkaale. Ñu fexe ba suñu borom cër bi mu am te mooy nekk benn buur, kenn bokkut ak moom nguur gi, ñu fexe ba di ko saxal ci ñun, di ko saxal ci suñuy jëf ak suñuy wax. Loolu farata la, ndax suñu borom seedal na ko Seydina Ibrahim, wa ma kaana minal mushrikin. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax.
Waaye tamit ndigalu Yàlla bu teewee, donte daa wute sa bakkan nga def ko. Ndigalu Yàlla bu mu xam sa bëgg-bëggu bakkan, lu Yàlla tere tamit bu mu xam sa bëgg-bëggu bakkan. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne dañ koy jàng ci kër gu tedd gi. Waaye tamit waajur wu nekk na roy Seydina Ibrahim bu baax a baax ci yittewoo ay doomam. Loolu bokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax day mel ne ñu baree bari ci njaboot yi wala ci ndaw ñi day mel ne ay jirim yi dox lañ, day mel ne amuñuy waajur. Ca fekk Seydina Ibrahim xool ni mu daan doxale: yaa bunayya inna Allaha astafa lakumu diin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon taxawaay ba la waajur war a am mooy di toog say doom, di leen yar, di fexe ba nekk ay jullit, di leen di contrôler seeni melokaan ak seeni jëf. Soo ko defee rek dañuy xëy xëy nekk comme ay bàyyi mu ca doo ko yëg. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon ñu dellu siwaat ci yar bi ak ci melokaan ji rafet yi. Kon loolu lépp luñ mën ci taxaw ci ñu def ko. Waaye itam alqalbu salim, ndax kat wa inna min shi'atihi la Ibrahim is jaa rabbuhu bi qalbin salim. Suñu borom seeral na ko ne it xolam da ciy ëmbaloon ñëpp yiw. Loolu tamit nañ ci góorgóorlu bu baax. Ku ci ne ci ñun nañ fexe ba ku ci ne ci ñun laabal sa xol ci bu mu ëmbal ak mbañeel ci sa bokkum jullit. Na nekk yërmaande, na fees ak yërmaande, na fees ak cofeel ci sa bokku jullit ñëpp. Jullit boo gis rek nga jàpp ne kenn ci yow la, nga jàpp ne lépp lu ko dal dalaa dal. Na ko alayhi salaatu wasalaam jàngale woon, kamasalil jasadil wahid. Loolu la ñu war a dundaat bokk yi bu baax a baax. Benn yaram lañ. Loolu boo ko xamee nag doo tuumaal sa benn bokku jullit ndax noonu nga koy bañ a gis sa bopp. Doo yàqal sa benn mbokku jullit ndax noonu nga ko bañ a gis sa bopp. Doo jug say tànk di dox te fekk la ngay doxee mooy lu yàqal nit la. Loolu bëggoo kenn ko la ko def. Kon nañ bàyyi xel bu baax bañ koo def kenn. Nañ fexe ba suñu xol mucc. Alayhi salaatu wasalaam ko am na bis mu am ko romb mu ne kee de ci waa àjjana la bokk. Ñëpp ñee ko, am ko dem gëstu ji ba xam lan moo tax kooku loola mu am loolu. Waaye bañ ko xoolee gisuñ mu def lu kenn defut, waaye dañoo gis ne xolam moom alqalbu salim la. Kon loolu day tax nit ki dugg àjjana directement. Suñu borom wax na ko seere ko Seydina Ibrahim, waxaa ko fa nekk ci alquranul karim: yawma la yanfa'u maalu wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Kon nit ki li fekk sa xol mi ngi am ay ñogg-ñogg, di am ay mbañeel ci nit ñi, ba nga xam ne sëg mucc ëllëg des na bu baax a baax. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, roye ko ci ñu tedd ñi. Waaye tamit bokk na ci yiñ ci war a jële ba tey ci bind mooy al ibnul muti al munqaad. Ndaw tamit tënku ci ndigal. Xam ne képp kuy ndaw da ngaa war a tënku ci ndigal, tënku ci yar, tàmbale ko ci say waajur, comme ni ko ku baax ka waxe woon: yaa abati fa'al ma tu'mar. Gis nga waxin wu tedd woowu, yaa abati, waxin wi képp day tegtale yar. Kon bépp ndaw buy wax ak doom, buy wax ak waajuram, wala koo xam ne mat na la waajur, nga wax moom ci teggin ak yar, tàmbale ci baat yi, boo noppee nga jëfandikoo ndigal ci moom. Xam ne képp ku lay woo ci nga jëfandikoo safaan bi, wala nga bañ a yaru, wala nga am liberté bu ëpp, wala jàpp ne dañ la tënk, wala daan la kaay def lii, xamal ne kooku ci lor la la jëme, ci fitna la la jëme. Loolu ñu koy woote ñëpp ci fitna la jëme nit ñi. Islam moom li muy tekki mooy al islam, baat bi li muy tekki mooy da ngay joxe sa bopp, mooy da ngay tënku ci ndigal, doon koo xam ne dañ lay yilif. Kon loolu tamit ndaw ñëpp bàyyi ko xel bu baax, xam ne tënkuwaat ci yar ak tënku ci seeni kilifa mooy seen njëriñ tey ak ëllëg, ñu bàyyi ko xel bu baax. At tadxiyatu wal fida mooy tamit liñ ciy jële mooy gis ngeen kër googu nga xam ne ndigalu Yàlla jaral na leen seen bakkan, waajur wi jaral na ko mu ñàkk doomam, doom ji jaral na ko mu ñàkk bakkanam. Loolu nag dañ ko soxlaa ci àdduna si, mooy li ñuy wax al ananiya, te mooy nit koo gis rek njëriñul boppam kese moo koy itteel, lépp lu njëriñu boppam nekkul du ci sonn. Loolu dañ ko war a dàq suñ bopp. Al isaar dafa baax, mooy ku ci ne ci ñun del sonn donte ñeneen ñeneen ñoo koy jëriñoo, del jëf, bul xool rek lu sa njëriñ kese nekk, déedéet. Lépp loo xam ne loolu nga ci pour ñeneen, loo mën pour dàq ko nga def ko. Lépp loo xam ne njëriñ ngi ci pour jullit ñi, loo mën ci def ko, ak donte sa njëriñ nekku ci. Loolu dañ ko war a dellu si waat ci ñun, ndax saxaaba yi ak gaa yu baax yi yëpp noonu lañ defoon. Li ñuy jëriñoo ñun lépp ci wàllu diine ak njub ak yu bari sax ci wàllu mbirum àdduna, ña ko doon def ñoom jëriñoo wuñ ko booy xool daanaka. Kon ñun dañoo war a liggéey ñun tamit, def tadxiya, mooy suñu temps, suñu waxtu ak suñu heure ak suñu jëmm ak suñuy yaram, nañ ci nangoo liggéey ngir maanaam àdduna si jëriñoo ko, ngir nit ñi jëriñoo ko. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Al wafa muy jikko bu mat bu am solo boo xam ne te mooy ku ci ne ci ñun matale ay kóllëre, bañ a wor. Gis nga jamono ji léegi dañoo dellu ci la waykat ba waxoon: gaadal wafaaw wa faadal gadr wan farajat masafatul xulfi bayna al qawli wal amali. Léegi demee ne lu ëpp ci nit ñi lu ñu wax rek daa def la ki des, luñ diggee buñ génnee génn ci. Ke suñu borom ne woon na laa taxoonu llaha wa rasula wa taxoonu amaanatikum. Kon nañ góorgóorluwaat ci roy Seydina Ibrahim. Suñu borom nee ne wa Ibrahima alladi waffa. Kon nag nañ fexe ba am al wafa bu baax a baax suñu diggante suñu diine, ñu matale ci bu baax, suñu diggante suñuy waajur, suñu diggante suñuy ndénkaan. Buñ la wóoloo dénk la alal nga téye ko, sàmm ko, bañ caa war. Buñ la wóoloo dénk la, jàpp ne da ngaa jub sax, nga fexe ba sàmm loolee, xam ne aw sas la. Buñ la dénkee am réew tamit, nga xam ne ndénkaan la, nga sàmm réew mi, bañ a war. Ndénkaan ñëpp la Yàlla dénk. Suñu borom ne Isa sam ne woon na wa kullukum ra'in, kon ñëpp am responsabilité ci sàmm, ca dañ la laajal li nga doon sàmm. Kon nag ku ci ne ci ñun xam ne am na lu ñu dénk sa cër yi sax, al wafa, da ngaa war a defar sa diggante ñoom, cër yi nga yor, loxo yi, làmmiñ yi, Tànk yi booy dox, xoolal ma fan nga jëm. Tànk yi dañu ko dénk, fan nga jëm. Booy wax, bala ngaa génn sa làmmiñ di wax, xool li ngay wax lan la, ndax luy defar dëkk la wala lu dëppook diine la, nga bàyyi ko xel bu baax. Sooy diglu sax, nga xool li ngay diglu, bu la wóor ne fi nga toog li ñuy wax gënut, nga dem. Loolu lépp ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne lu ñu war a jëfandikoo la bu baax, roy ci bu baax. Biñ ko tëjee mooy al ihsaan, mooy rafetal. Ndax kat kazalika najzil muhsinin la suñu borom tëjee xissa bi nga xam ne moom lay nettali ci wàllu tabaski wala li ko sababoon, muy rafetal. Kon ko ci nit ñun bu delloo na fexe ba li desaat ci dundam mu def ko ci rafetal, def li ñu tëddee murajaatu nafs, te may xoolaat démbam mu gën a tayam gën ko. Loo mën ci rafetal nga def ko. Loolu bokk yi farata la bu baax a baax, ndax rafetal gi rek moo lay jëriñ tay ak ëllëg. Rafetal gi rek moo lay jëriñ bu ëllëgee boo dajeek sa borom. Suñu borom wax ne inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kon ñu bàyyi xel rafetal ci wax yi, aajo woon nañ ko ci jamono yi lool. Demee ne nit ñi léegi kaddu gu dëgg rek day nekk kaddu goo xam day ñaaw, du rafet. Mu mel ne dañu ci xabtal ci ay jullit. Société jullit wurta mel noonu. Ay jullit moom fu ñu nekk, dëkk ba jullit nekk, kaddu yu baax moo far nekk, ndax suñu borom a ko wax: wa qulu linnaasi husna. Waaye gis nga léegi boo xoolee ci wàllu jumtukaay yi ñuy waxee, nit ñi dañuy ubbi seen làmmiñ di wax rek, baat bu gën a yéeme ci lañ ciy wax di sànni dem, te fekk li ngay wax yow day des. Kon nit ki boo toogee di wax, xool li ngay wax bu baax, ndax suñu borom moo la ko sant: wa qulu linnaasi husna. Kon nañ rafetal ci wax yi, doogu ñëw rafetal ci wàllu jëf yi tamit. Ku ci nekk ñun loo mën ci rafetal nga def ko. Ñu ngi ñaan suñu borom mu jéggal ñu bu baax te faj aajo jullit ñëpp te barkeel bépp jaam Yàlla bu ñu def ci bis bi, daf ñu nekk ay jullit yu mat sëkk, def ñu tamit maanaam ñu nekk ñu jëfe ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen jéggalu, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسيق وما لواء لفيك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن.